Yónnee ku la neex moo leen di may seen revue de presse.
Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca tey ci bésub Saint-Valentin bi, di bés bu nu jagleel way bëggante yi. Bés bi le jour daal desu ci gannaaw, ndax dafa xëy saf si sàpp laa lay wax ni, ak mbind mu xonk cuur ak mu ñuul kuk mi koy firndeel. Yëglekaay Groupe E-Media bi ne fii ci mim réew, way laago yi ci réew mi coono dëgg la ñuy daj bés bu nekk, ndax ba du xeebeel ak bot di compté ñuy dund bés bu nekk, ak ñeneen ñoo xam ne mariage forcé dëgg lañ leen defal. Loolee lépp di injustice sociale woo xam ne daal mu ngi ci réew mi. Yëglekaay bi ne ak lu wax ji bëri bëri, nga yëg nga ñàkk yëg, mbëggeel daal du màgget déedéet, ndax sunu maam yi góor yi ñoo xëy di nettali dëgg bésub Saint-Valentin bu tey bi nan lañ ko fas yéene dundee. Waaye lu ñu mën a jàpp ci tënk, ndax ñoom ñëpp nee nañu mbëggeel daal garab la woo xam ne saa woo xëy daal da nga ko war a roose. Lii L'Observateur jokkaadu gi Adiouza, Amira Abed, Amir Thioune ak Fou Malade, ñoom ñëpp ñuy wax ci bésub Saint-Valentin bi daal tey ji. Tribune ne en tout cas tey ji nag bésub mbëggeel la, bésub mbégte la, waaye am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru, ndax musiba ak coono ñuy daj bés bu nekk seen biir néegu sëy, ndax ñoom daal kontaanunu, béggunu benn yoon, ndax musiba naaru laay dëgg la ñuy dund seen biir néegu sëy. Yëgle kaay bi ne ñoom daal taluñu Saint-Valentin, ndax lu métti la ñuy daj, coono yu mu daj ci réew mi di tongal gi. Bés bi la journée, loolu la waa Pastef bëgg mu dakk ci réewum Sénégal, ndaxte nee nañu seen waa ji Ousmane Sonko sonn na, damm na, tàyyi na ginnaaw tongal yeeg fiddi yi nga xam ne état bu Sénégal daal mu ngi koy teg bés bu nekk. Looloo tax ba gaay yi bind ba taxal bu saf sàpp laa lay wax nii, jagleel ko société civile bu Sénégal, bëgg Macky Sall nguuram gi daal soppi seen doxalin, ndaxte Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndal nee nañu dafa jot dëgg ngir agissement yi nga xam ne état bu Sénégal mu ngi koy def bés bu nekk ci kaw Ousmane Sonko yi daal Pastef. Loolee lépp dakk ci réew mi, te bu dakkul nag mën nañ ne fitna gu rëy ci Sénégal. Sud Quotidien, waa Pastef kay nee nañu seen activité politique yi ñuy def ci réew mi te nag état bu Sénégal di ko gàntal, njàpp gi mel ni tulleeg male seen gaay yi. Li tax ba nu saisir société civile bu Sénégal ak kuréel yi xeex ak yelleefu doomu aadama yi ci réew mi ngir ñu taxaw tem, ndaxte gaay yi nee nañu ko attalul xuloo di nga atte xeex, te nag foofu la ñuy bañ a egg ak état bu Sénégal. Le Témoin ne bureau politique bu Pastef kay nee nañ seen baat ci kaw, ndaxte jàpp gi mel ni tulleeg male, tëjub kaso gi takkar naa seen kaw gaay yi, tongal geeg tiitalaate geeg faat bakkan yi la ñu bëgg mu dakk seen kaw. Manifestation yi ñu bëgg amal ci réew mi te ñu leen ne mukk ne du ci dal, ak convention Sonko yi ñuy song ci réew mi, lii lépp daal la ñu bëgg mu jeex tàkk ci réew mi. Looloo waral seen bataaxal gu saf sàpp goo xam ne jagleel nañ ko société civile bu Sénégal, ndaxte gaay yi nee nañ ko attewul xuloo daal di nga atte xeex, te nag lii lépp dafa doy sëkk ci réew mi. Looloo waral daal seen artu. La Tribune, 65 nit ñi tegoon loxo ca manifestation ca Mbàkke, ñoom ñëpp boo mooy ci kaso bi dañu jëm ni ki tey ji. Libération ne 65 yi kay rax na, ndax ñeenti élève daal ñu ko ca, te tey ji lañ leen déféré, ñu taxaw ci kanamu procureur. Yëgle kaay bi ne Assane Gueye, ñu gën ko xam ci Azoura Fall, ak Xarim Diop, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci loxo yoon. Lii Réew mi Quotidien Sénégal kay waxtu wi ñàkk luy baax la fet seddul. Critique ne ku atul xuloo kay di nga atte xeex laa lay wax nii, te nag coowal ñetteelu mandat bi ci boppam moo nar a taal réewum Sénégal. 24 heures ne coowal ñetteelu mandat bi kay bu réew mi tàkkee rek moo fa jaar, ndax waxtu wi lépp a jax-jaxe ci réew mi ginnaaw bëgg-bëgg gaayu Macky Sall yi. Source ne 12 nit yi ñu tegoon loxo ci procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko digg demeer moo jàpp Sacré-Cœur, ñoom ñëpp weddi nañu tuuma yi teg seen kaw benn par benn. Libération ne jamono jooju nag Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal nee nañu plan d'action dëgg lañuy samp ci réew mi, te nag li xewoon ci weeru mars atum 2021 daal mooy xew ci Sénégal, ndaxte gars yi nee nañu nag lu ko gën a diis moo nar a am ci réew mi bu dee Macky Sall daal soppi, te gars yi nee nañu li amoon ci weeru mars atum 2021 lu ko gën a diis gan moo nar a am ci réew mi bu dee njiitu réew mi Macky Sall soppeelu doxalinam ak toggaayam ci réewum Sénégal. Cheikh Omar Diagne ci Libération ne procès Moussa Dadis Camara ca gën a nag moo war a yee chef d'état yi ci Afrique yëpp ngir ñu xibbi seen gët xool bu baax nañuy doxalee. Abass Fall ne Macky Sall kay ci boppam moo jàngul dara ci li xewoon ci réew mi, looloo waral nag boo sàggane dafa nar a yeewoo bërit laa lay wax ni ci réewum Sénégal. Guy Marius Sagna ci Vox Populi ne troisième mandat bi moo nar a sóob réew mi ci guerre civile laa lay wax ni, yëkkati na ko ci bopp réewum Sénégal ne du bàyyi kenn muy salfaañe ak a taal réew mi. Abass Fall, Thierno Bocoum ak Pape Alé Niang ñoom ñëpp tontu nañ ko. Source ne en tout cas àllarbay suba gi daal du sedd mukk ci réew mi, ndaxte Guy Marius Sagna ak société civile bu Sénégal ñoom ñëpp dañu nar a wàcc mbedd bi amal doxub ñaxtu ngir ñu bàyyi Nit Doff ak Hannibal Djim. Enquête ne ginnaaw bu ñu daggee tipit signal Walf TV, ñoom daal nar ñu bàyyi mukk mu sedd, ndaxte nee ñu nag aljuma ak samedi ak dimanche gi ñu dëgmal manifestation yu rëy la ñu nar a amal ci réewum Sénégal ngir fësal seen nakar ak seen ñàkk ànd ci dogalu Babacar Diagne bi. Walf Fadjri ne gars yi kay nee nañu am ba en arrière, ndaxte daal amatul laayam laayam yi dem ba jeex tàkk laa lay wax ni, ndaxte ñoom waa Walf Fadjri nee nañu saisir nañu Cour suprême, sa déclaration yëpp déposé nañ ko ngir fësal seen mer ak seen ñàkk ànd ci dogalu Babacar Diagne bi. Les Économies socialistes yi ci réew mi nag nee nañu élection présidentielle yu dëgmal daal fala budd foofu ñu samp seen mbër ci élection 2024 yi. 24 heures ne waxtu woowu Amadou Diaw nag ma nga yeetal bagaasami ci biir réew mi, ndax ma nga woon ca dëkk ba tëdd ba Touba, te foofu nag am na ñoo xam ne ci Pape Diop la ñu nekkoon, ñoom ñëpp daw bokku léegi ci MPR, ndaxte nee nañ daal gis nañ seen bopp ci politique Amadou Thiaw, ba ci soxna Anta Fall bi nga xam ne ci Pape Diop la bokkoon, léegi nag tekki na ba tànkam dem ci Amadou Thiaw. Moom njiital MPR ak i gaayam yemu ca, ndaxte nag nee nañu concept goxil sunu milliard la ñuy samp ci réew mi, ndaxte nee nañu ginnaaw rapport Cour des comptes bi ñu samp ci Sénégal, li war dëgg moo ñu dem ci ba jeex tàkk ba sunu milliards yi nga xam ne nee nañu moom la gaay yi jël lépp lépp gaay yi gox ko benn par benn. Moom Amadou Thiaw yemu ca, ndaxte nee na ñetteelu mandat moom daal Macky Sall war koo xalaat ci réew mi, waaye na ko leer moom Macky Sall bu dee dafa dëgër bopp ba dem ci askanu Sénégal, duñ ko wotal mukk, ndax waxtu yi réew mi ñëpp a sonn. L'évidence ne bu ñii di bañ, ñii di nangu, ndax professeur Ousseynou Diop, directeur bu CROUS bu université El Hadj Ibrahima Niass bu Sine Saloum, nee na njiitu réew mi Macky Sall mooy seen candidat ci élection présidentielle ñu dëgmal, ndaxte waa ji nee na bëgg-bëggam dëgg nag mooy jox ñaareelu quinquennat njiitu réew mi Macky Sall. Ginnaaw liggéey bu mu sumb ci réewum Sénégal, nopp nañ ko gunge baatub 2035. Moom professeur yemu ca, ndaxte dal na ci kaw njiital Pastef Ousmane Sonko, ndax lu mu ko yàq ci réew mi weñ wu ci dal dee. Beneen njóobeen moo xëy tey ji ci xët wu njëkk Tribune, te El Hadj Maodo Diop muy rafetlu mesures yi nga xam ne Macky Sall njiitu réew mi jël na ko ca Thiès kaay ba ndëkk ñaari gaar, ndax moom waa ji nee na mesures yëpp adapté, te lii la ñuy xaar ci njiitum réew. Moom El Hadj Maodo Diop gën a fësal kóllëreem ak àndam ci njiitu réew mi Macky Sall. Ginnaaw tournée économique bi président Macky Sall amal barki démb Njaay ca Thiès kaay ba ndëkk ñaari gaar, Alerte quotidien li xeeñ ci réew mi daal ma ngay neex, ma ngay baax de, ginnaaw croissance économique bu UEMOA. Direct News ne ñi liggéey ci hôtel yi daal bégguñu benn yoon ci patronat bi, ginnaaw coono yi daj bés bu nekk seen liggéey bi. Stade ne tey le huitième de finale aller yu Ligue des champions yi diggante Paris ak Bayern, 8 waxtu ci ngoon, maanaam 20 heures. Laas ne jàkkaarloo Modou Lo ak Boy Niang 2 taxaw na ci Gaston Mbengue moo ko tëgg. Sunu làmb ne ñoom ñaari mbëri amal nañ seen face à face gu njëkk démb, kàddu gu dem beneen dikk. Libération ne waa ji faatoon xaritam ba ca cant yoo woon ca Kër Massar daanu na, ndax waxtu wi daal fàkkam jeex na, ndax waa ji waxtu wi mu ngi ci loxo yoon ginnaaw jëfu barke démbam gi ci M3 ci Kër Massar. Mais da ngay seet loolu rek.
Application.